Nu waxoon ni ku leen ni kaay ñu seq kóllëre, def leen ci lu mu mënul, waaye bu mu leen njëkk a saaga ndey. Dégg nga, bu mu leen njëkk a saaga ndey, parce que wolof yi dañu wax ni bala nga ma naan nangam, ma ni la nangam. Waaw, kooku noonu rek la demee. Waaw, bu ñu ko waxee, dañu bëgg lépp leer. Waaw, te itam dañu wax ni la confiance n'exclut pas le contrôle. Et pour mieux vivre une parfaite harmonie, il faut quand même que les cordes s'accordent. Foofu rek lay yem tey. Waaw, lu ci war a leer leneen dinañ ko leeral ci seen kanam. Mu mel ni nag kilifa gi lenn rek lañ koy fàttali, la Yàlla waxoon yonent bi ni ko comme tànn nga, te li nga tànn coono koy maye ak risque. Waaw, parce que Yàlla nee na ku amul le goût du risque du lonkook yow. Waaw, il faut avoir le goût du risque. Xam nga nit Yàlla yi ñan ñoo ci gën a néew cër? Nit Yàlla yi ñu ci gën a néew cër mooy ñi beru ci seen ruq yor kurus di ñaan Yàlla. Xam nga ñu ci ëpp cër mooy ñi am audace fekk Yàlla fa mu nekk, ñu nuyoo mu yeex leen a ubbil, ñu éclater cadre bunt ba parce que seen chaise nga ca biir. Waaw, am na ku dul yelwaan mukk, Yàllaay seet ba xam ni diiñ nga rek mu defal la lim lay defal. Waaw, mu mel ni am na loo xam ni dinañ ko jombale suñu bopp. Gis nga sunu nijaay ji toog, Kabibel Diouf, maître Kabibel Diouf, nijaay la ci ñun, parce que maam Ismaïla Diouf nijaayu soxna Asukan la, donc moom suñu nijaay la. Maam Ismaïla Diouf dafa daan wax ni nee na gor Yàlla mën na ko teral